Laale biñ laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw forcé la jaay la doole.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la laa la wax.
Dégg li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam te ne moom ragal buy fippu nga.
Góor bu loxo yi jógee nga tàkk. Waaw, aca waxal ñu dem. Te bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma jëkk a song, doo ma jëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëre loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mus ta def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg see.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Mag Junior ñoo war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Jarul nga may déglu, je parle et je répète.
Yow rek laay déglu.
Maa la gën a dof. Lu waay waxoon na ca delluwaat. Du ma jàpp ginaar mu naan kok.
Sa waay, xamoo sax ki ngay waxal. Zumbu zumbu, dofoo dof dof lu woo, xamoo sax ku dof.
Maa la gën a dof. Du ma
Lamyn TV, ziar naa la. Ci loo ne bàyyi si jàmm, bàyyi am tawfeex rek. Zumbu zumbu mbërta kër yokk ñaawaay bi ci loo ne.
Xeeb.
Yaa ngi cool.
Xeeb li may def xanaa ci laa nekk.
Xeeb.
Waaw.
Boo ko xeebulee tooy da nga ci jëlee tooy.
Gan doo wax wala nga tiit yow.
Yow laay déglu.
Jarul nga may déglu, je parle et je répète.
Yow rek laay déglu.
Maa la gën a dof. Lu waay waxoon na ca delluwaat. Du ma jàpp ginaar mu naan kok.
Xam nga zumbu, waxoon naa la ko, damaa yaakaar ne yow da ngaa tëb. Nee naa la kuy faj kuy yeewoo raffinerie Mbao, yaroo fa, màggee fa, nekk ak dof yi tëlul la ma wax fan la.
Gan fan fii la nekk fan. Hôpital dof bu mag bi fii la nekk. Sama aleya.
Xanaa da ngay nelaw yow.
Da ngay xaar, da ngay pas lu am jom. Maa la gën a dof.
Su ma la daanee pare nga ñëw ma yóbbu la raffinerie Mbao, dégg.
Je parle et je répète. Dama lay jàpp cuub la. Ada Fass jàpp liis cuub ko pare alma ko. Ma jargandal ko. Yéen booy jàmm gën yi dinaa leen wan ne yéen booy mayonnaise kenn du ko dànk. Dinaa leen wan ne maa leen gën a dof.
Yow kon xam kon li may wax du
Te su ma jógee si combat bi sama siège fa laa koy teg.
kon xam laa ilaaha illallaah, yow da ngaa dof. Seize seize day dañ koy àndal bu jógee fële, man gaal laa yor. Fu ma ko seer ngeen am problème.
Nee naa la fi ñuy fajee dof yi bi gën a mag, hôpital bi gën a mag fan la?
Dégg nga wuyu ma.
Mi ngi sama aleya. Yow dofoo dof dof lu woo.
Man gaal laa yor. Man gaal laa yor.
Man du ma jàpp ginaar mu naan kok.
Man fu ma ko seer fu ne kaabul day jàpp. Man sama kaabul du bàyyi de.
Déggoo ma xanaa.
Fu ma ko seer fu ne ngay jàpp.
Du ma jàpp ginaar laa la wax mu naan kok.
Waaye saa yemal rek.
Du ma jàpp ginaar mu naan kok laa la wax. Sama combat yëpp seetaan nga ko Lamine, man du ma arrièreal góor. Bu taxawee combat bi du yàgg.
Bii di nga arrière. Lamine, bii na arrière. Te bii nag Lamine moom laay posé question, yaay naan benn jot na, ñaar baa ngi, trois baa ngi. Kii zoom war naa si trois questions, trois.
Yow lay déglu.
Benn bi mooy moom jouru combat bi mu déclaré tooy ne mënul ñëw, mooy gën a sedd ci moom. Lamine nel deuxième bi. Deuxième bi mu bàyyi ba arbitre bi sifflé mu daw génn. Woo naa ko ci kii.
Kii du xeex, je parle et je répète.
Bu ñëwee na ñëw.
Combat mosoo gis mu xeex. Yow booy doo xeex, doo xeex kat.
Waaw sa waay,
Ñango bono oso dërkiso dofoo.
déggoo lu ma la wax. Du ma xeexkat. Pare nga.
Maa la gën a dof.
Du ma xeexkat, ñeme nga xeex.
Barki téere maam yàlla.
Ñeme nga xeex.
Su ma nee astafurlaa sama xel yàlla naa dee.
Ñeme nga xeex yow. Di nga xeex ak man.
Maa la gën a dof. Boo taxawee dama lay dóor ba nga génn saako yi.
Di nga xeex ak man. Nee naa la man tool laa yor de, ku dof dol ba dugg ci ay ileer na la sàpp.
Boo taxawee boo taxawee laa la wax dama lay bàcc ay rafal ba nga génn.
Yow boy, yow sa waay xamoo sax ki ngay waxal. Zumbu zumbu, dofoo dof dof lu woo, xamoo sax ku dof.
Maa la gën a dof. Du ma jàpp ginaar mu naan kok.
Déggool ma la Juufi kii moo ko jàppee jour lamb gars yi génn waa Ndakaar.
Dama lay jargandal.
Naa la yóbbante waat nag des na.
Ada Fass jàpp Liss Ndiago jargandal ko.
Woo jeegu Ndakaar yi min nañ leen.
Déggoo ma de, ma jàpp ko jargandal ko.
Liis min na Ndakaaru.
Liss day xaar.
Liis min na Ndakaaru sa waay. Liis min na Ndakaaru.
Mbaam baa ngi ñëw.
Te jour boobu bu lañ jàppee déggool ma le 12 dama lay tànc, le 19 ñëw Ada Fass ñu cantal ko.
Maa ko gën a dof. Yow laa la wax. Yow sama caabi laa lay def.
Déggul ma nga taxaw njeegu jàmm gën.
Yow yaay sama caabi biir jàmm gën.
Yow bii de moo lay jommal nag.
Yow. Nice.
Caabi bii moo lay jommal, moo lay jommal ba boo gisatee caabi daw.
Fi laa la ko waxee, je parle Lamine, je parle et je répète. Kii mooy sama caabi biir jàmm gën. Ada Fass leen laa lay wax, yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax.
Kii déggul ma la muy ngi yor na caabi yor
Combat bi ñun dof yi dañ ko soxla. Yaa ngi may dégg.
dégg lis lis
Foowuñu réewuñu. Booy banlieue yabuñu ñaari yoon. Barki Alaaji Fallu ñoo leen gën a dof. Bugguma gis Ada Fass.
lis jour combat ba ngir yàlla kaa ma xool càmmoñ bi moom nay dal.
Malfaiteur bi laa bëgg a gis.
Borom càmmoñ bul wees dara.
Bugguma gis aada Ndakaaru de, ay Ada Fass, ay Jal Diop Sangomar, non non.
Sama njaago bi bul ragal dara. Billahi yow
Malfaiteur bi nga doon woote moom laa bëgg a gis suuru combat yàgg Liss Ndiago.
fêteur doon ay malfaiteur doon leen.
Cuub ko bërëre alma ko. Booy daw ñu dërëm seen livre wax la ñu yor si làmb ji di dagg seen yaram, daw ñu dërëm.
Billahi
Booy duñ ay jàmbaar. Booy bu si taxaw dinaa la bàcc ay coup ba nga génn làmb ji. Maa leen gën a dof fuuf.
xam lu am ci làmb Lamine, lii la am ci maay. Kii man est-ce que nekkul woon awul sax Fat Lawbe kii.
Yaay du ma jàpp ginaar mu naan kook.
Yow awkat nga woon de. Yow awkat nga woon.
Li ngay wax ñeme woo ko, yaa ngi wax yaa ngi lox.
Samba Mbayaan yi gars maire yi daan tëgg fii yaa leen doon awul. Lo dégg doole jee bari. Lo déggul ma doole jee bari.
Li ngay wax ñeme woo ko, yaa ngi wax yaa ngi patine.
Fii yaram bi dafa tàng xasan. Barki alxuraan foo ma woo ma wuy la fa.
Boo taxawee ngir jëmi Mouhamadou Fadal taxawal.
Su waay doo taxaw kii dina daw. Dina daw waxeet génn saako yi.
Trois combats laa def man, benn mbër moo tax ma dugg si làmb ji. Si xel laay waxee ak yow, benn mbër.
Oho sawaay
Dañ ma ne bul wax turam, mais kooku musul yàq làmb, du tardel làmb, day ñëw baax mu neex, day ñëw arbitre da naan prix noo toll day dox sa kaw. Bu dee yow sereen ko du làmb nga, xam nga ki may wax bu baax a baax a baax.
Lamine Lamine
Léegi da nga bëgg bëre moom wala mooy?
Kooku moom laa bëgg bëreel si làmb. Kooku jàmbaar bi mu doon man nangul ko ko.
Lamine wuyu ma.
Day tuus mu neex, day ambiance mu neex, musul am machine si làmb. Dama la kaa junj Lamine. Ñi may àndal nee nañ ma bul musa wax turam, ndax ku ñu xam foo jëm doo yegg. Kookoo tax may dugg si làmb te jàmbaar la. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Sawaay yow. Zumbu zumbu.
Waaw, di ñaanal tamit Abakara, maa ngi yëg sa yaay dafa feebar, toppee ma la dara. Waaw, yëg yàgg nga def suñu teranga, yëkkati ay baas yu ñu def, yëkkati xaalis bëri di ko def suñu.
Yéen
Ñu ngi ñaanal suñu yaay ji bu baax a baax a baax. Waaw, yàlla mooy ko tawfeex bu baax. Booy du ma ñoom, maa leen gën a dëgër, maa leen gën a dof.
waa Grand Dakar xam nga la am ci làmb wax coow li kese ngeen ci am jeex na lii.
Nice nice.
Bu jour làmb lu ci am maa koy def man. Maa leen indil ay joow, indil leen ay konkar, indil leen lépp lépp lu góor di def jour làmb maa koy def.
Yaay sama caabi, yaay sama caabi biir jàmm gën. Yaay sama caabi laa la wax biir jàmm gën.
Lépp caabi yooyu dina la jommal nag.
Waaw.
Caabi yooyu noonu dina la jommal ba boo gisatee caabi daw.
Nice.
Barki alxuraan. Zumb dégg ma ñun ho di bo lis dal rek incha allah bu soobee yàlla lamb ji suñu lamb la.
Man li may ñaan Ada Fass laa koy ñaan. Malfaiteur bi na ñëw, bugguma gis Jal Diop Sangomar ay Ada Fass de. Malfaiteur bi, malfaiteur bi na ñëw.
Ayca ñen nga woo ci bés bi.
Maa ngi woo waa Ñaar Tali, Grand Dakar, Biscuiterie, Taïba. Waaw, waa Jangalaar, Asalem, Gueule Tapée, waa Dalifort, Kër Massar, Kër Mbay Fall, waa Yaraax. Sama mafia mool bi, waa Yaraax, maa ngi woo ñëpp. Booy bi maa ko gën a dof fuuf.
Saa yemal rek amoo mool, yemal rek amoo ay mool, amoo ay mool da ngay rek
Barki téere maam yàlla, su ma nee astafurlaa sama xel yàlla naa dee, maa ko gën a dof.
amoo ay mool.
Te ba arbitre wàccee loxo ma wan ko ni maa ko gën a dof fuuf. Olo la fara pa lo la fara seme ñaar tel lañ dëkk.
Li ma ci métti rek daw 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 ngay jëlee lamb ji daw.
Buñ naree tapé dañuy xaru. Su ma la jàppee laa la wax, su ma la jàppee laa la wax, dama lay bàcc ay coup ba nga daw.
Au sérieux nga koy jël daw. Au sérieux nga koy jëlee. Sawaay yow côté bi màbb na naa màbbalaat beneen côté bi.
Maa la mën, maa la gën a dof. Di woo waa Grand Dakar, ñaar tali, Biscuiterie.
Lu leer laa la wax. Booy ma la jàppee rek nga xam ni moto.
Waaw, di woo waa Sicap, Marché Ndiago.
Kii su ma ko jàppee rek mu xam ne moto góor.
Di woo autorité yëpp nag. Waaw, di woo Aline Sy.
May ko mu woote.
Waaw, di woo Papa Jaxate. Yow moom du ma la woo ndax si kër gi nga bokk, yaa nga see jàpp. Leneen ak leneen ak leneen, Papa yow. Waaw, di la ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaw, di ñaan tamit mbër yi nekk NGB ñu am combat, Boy Dakar, njaxas bi jeex jàmm, Rose bu ndaw. Xam nga, waaw, su ma limee damay juum, gars yi am combat bëri nañ, Boy Dakar, xam nga, di ñaanal Dogo. Waaw, di waaw suñu écurie bokk maanaam léegi NGB bi mbër yi fa nekk ñëpp yàlla nañ yàlla may ndam. Barki Mouhamadou Fadal.
Aywa
Di woo waa Mbatala, di woo tam sama waa dëkk Fatick, di woo waa Jaxaw, di woo waa Kër Saara, di woo Mbin Ousmane Mbelbuk, di woo waa Ñaaxaar, maa ngi leen woo bu baax a baax ci làmb ngeen jàpp di woo nag waa Mbatal sama koñ Baxdaat, Caare, Jàmmagën, Fora, Sika Mbaaw, Cité Ousmane Fall, waa Caare Géej, yéen ñëpp maa leen di woo ci làmb ji ngeen jàpp si bu baax a baax. Mool yëpp maa leen di woo. Di woo nag Rasul yaag Pap, seen làmb ji seen làmb la. Aba Sowru maa leen di woo bu baax a baax ngeen jàpp ci làmb ji. Di woo Ndiol Africa poids lourd grand père, maa ngi lay woo bu baax a baax nga jàpp ci combat bi. Assane Bala Puy, Cheikh Ferray, yéen ñëpp maa leen woo ci làmb ji ngeen jàpp ci bu baax a baax. Di woo général Diouf, général amaan nga làmb nag, général Diouf amaan nga làmb bu baax a baax. Làmb yi nga doon làmb yëpp làmb yooyu dañuy xaar général bi mooy sa làmb. Général Diouf sa làmb ngi nii, na nga ko waaj nag bu soobee yàlla incha allah.
Waaw, di woowaat xayta gaynde Alaaji Baara, maa ngi lay woowaat bu baax.
Le 12 soriwul, noppil, le 12 soriwul. Lis jour làmb ji naa la jox joow.
Di la wax maa ngi lay andil bolo gi. Di la wax kii nii du fee. Fi ma jaaroon combat bi passé, maa ngi la baaba laa koy jaaraat.
Kii di nga li jaa far foos. Lis
Li ma la waxoon rek tànk bi. Waaw, dama koy jàpp rek mu jóg.
saay ja ñëwal.
Maa ko gën a dof mu yooru ma mara bi ñëw.
Ban tàng bëgg ma tegal? Ban kii li ma ko woo di wuyu.
Maa ko gën a nekk mbaam.
Aywa
Fuuf maa ko gën a dof.
Kii dafa dof dof loo.
Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Munoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo am te moom.
góor bu loxo yi jógee. Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loolu noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mos ko def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax mag ñëw si suba incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.